Dañ ko faat.
Mais moom mi usu bëgg dem waaye yooyu mu jàpp ku sant Sarr.
Waaw.
Tam na wax naa ay ne nañ ko def kii yooyu.
Waa ji dëkk Touba.
Waa ji dëkk Touba. Dana toppee nag yóbbu.
Ma nga ñu yóbbu. Moo tax ma ne la man Ousmane.
Moom yooyu la junj te loolu.
Man Ousmane, su fekkoon man gendarme laa, li may wax nag man la engagé, man bu doon man gendarme laa, Ousmane départ Ziguinchor, man même bu ma rombee buntu ba ma dóor ko bal ba pare dem informer samay RH ne leen dane bu ñëwee Dakar Day déjjati président bi, loolu coup d'état la.
dafa déclaré.
Te moo ko annoncé.
Te moo ko annoncé publiquement te mi ngi ñëw.
Ndax ku ko annoncé
waxuma nag mu dépassé Ziguinchor ba Koungheul.
Ndax ku ko annoncé woon ci Jomaay gii dañ la war a dóor Parce que dañ ko fal.
ñu jàpp ko, amul fu ñu koy yóbbu. Xam nga fu amul fu ñu koy yóbbu lu dul yóbbul ko këram. Muy TikTok, di WhatsApp, di Facebook, di live, nit ñi ko seeti.
Ak di ko yóbbule xar.
Muy victimisé wu ak naan day julli ji jumaa.
Waaw, di ko këri waat.
Moo tax démb.
Dire que lii ñàkk fayda la. Xale bu ndaw bu tekkiwul dara, koo xam ne defalul dara Sénégal, ngeen koy bàyyi mu taxaw ci penc mu suba ngoon guddeeg bëccëg di saaga suñ institution yi, suba ngoon guddeeg bëccëg di saaga képp koo xamante ne bi rek yaa ngi incarné suñ institution au Sénégal. Xale bu ndaw xonq cur, lii bu doon opposition rek nañ ko bu yàgg, mais maintenant on est au pouvoir. Léegi nag lii bu yàggee ñàkk fayda lay jur. Wala bu fekkee booy bi dafa am lu mu yor ci yéen, ngeen wax ñu ko quoi, parce que on en a vraiment marre en fait. Xale bu ndaw bu tekkiwul dara, suba ngoon guddeeg bëccëg ngay saaga état bi, ba léegi justice oowu la, ba pare ngay dem sax à un moment donné naan Ousmane Sonko man bu ma non mais kii li mu wax ak booy bi nekk Touba bi ñu jàpp, c'est la même chose, amul benn différence. Appel au meurtre, le premier ministre du Sénégal Abdou Nguer sañ koo wax ba léegi mu ngi nekk këram. Non mais c'est du n'importe quoi quoi. Wala bu ngeen ko mënul régler, wax leen ñu régler ko en une fraction de seconde, parce que booy bi mënuñoo të, mënuñoo të. Lii bu yàggee ñàkk fayda lay jur. Xale bu ndaw bu tekkiwul dara taxaw suba ngoon di saaga bàyyi jàmbur, non mais c'est du n'importe quoi.
Ministre bi wax ànduma ci ak moom. Li waral ma wax leen loolu mooy ku ne xam na ne état bi day créer d'emploi, day jël lu toll ci 1000 ci ay ndaw ci doomu réew mi. Lu waral loolu, état wàññi na dund gi, waaye day dafa bëgg ndaw yooyu ñooy wër di contrôler est-ce que commerçant yi wàññi nañ ko waaw wala déet. Muy lu am solo, ñu koy rafet ñun ñëpp, muy liggéey boo xam si wax dëgg yàlla ah ñëpp ci kontaan. Mais fenn laa d'accordul ak ministre bi, maanaam mooy comme ci lim ni day jël 1000 personnes yëpp faaw nga am li nga xam si mooy maanaam nu mu tuddati waaye comment dire man mi lu may dal waar damay bëgg a dee waay bac wala BFEM bac wala BFEM faaw nga am bac wala BFEM. Ma xool ni réew mi nag wax dëgg yàlla ah am na ñoo xam ñi ngi fi liggéeyun te amuñu bac amuñu BFEM. Moon na xool nu mu ko defee ba dugal ci ñi nga xam ne même boo amul bac amoo BFEM. Moon na wax sax damay jël 300 personnes yoo xam ne wala 400 personnes yoo xam ne soo amee bac wala BFEM yow pour nga dugg day yow, mais ñi des mu dugal leen ci. Mais boo bëggee jël lépp wékk ko ci bac ak BFEM, kon ñi jàngul dañuy sonn. On dit la vérité quoi. Loolu nag boo ñu ci mënee dimbali jox ñu ay leeral ñu xam lu tax. Waa tamit boo xam buñ ko mënee modifier dugal ci ñi amul bac ak BFEM tamit dañuy jël, ndax tey jii nii bëri na fi booy yu may gis ñu may réclamer di ma wax lii, ñoom amuñu bac amuñu BFEM te ay jàmbaar lañ, bëgg nañoo liggéey, bëgg dimbali seen ndey ak seen baay, mais buñ ko wékkee ci bac ak BFEM du ñu liggéey. On dit la vérité. Kon loolu ñi la koy lancé monsieur le ministre, wax dëgg yàlla yow moom jàmbaar nga, état bi moom macha allah tabaar fakàlla, waaye nag léeg-léeg ñu wuute gis-gis mënut a ñàkk ndax àdduna la te lay doxee. Waaw, ci jub jubal jubanti rek.
Bar premier ministre Ousmane Sonko ma ngoon fële ca diwaanu Koumpentoum, région bu Tambacounda, lancé na fa nag ñaari programme yu mag. Bu ci njëkk mi ngi jëm ci économie sociale et solidaire, ku ne xam na njariñam rawatina ci jigéen ñi. Beneen bi si topp moo di les coopératives productives solidaires jëm ci wàllu mbay mi, les CPS, nga xam ne dafay gën a yokk xëy mi foofu la ci diwaan ba. Dañ ci ànd ak Aram Ndaw.
Économie sociale et solidaire di koom gu lalu ci jàppalante, rawatina nag ci liggéeykat yu bariwul doole yi. Nguur gi indi ci ñaari programme yu bees. Premier ministre tànn Koumpentoum fii ci région bu Tambacounda, ñëw dal di ko fii lancé. Waa Koumpentoum génn tertu ko.
Di leen gërëm ci tertu bi nga xam ne seral na suñu xol. Di leen jottali nuyoo seen président, suñu président di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak nuyoo mboolem gouvernement bi. Di leen massawu nag ci naaj bu tàng bi, rawatina weer wi ñu nekk. Ñu ngi leen ciy gërëm, di leen sant te di leen wax ni bu soobee yàlla li ñu diglanteeg yéen te ñu nekk ci bés bu ne, incha rabbi dinañ ko dox ba mu mat sëkk te di ngeen ci teg seen bët. Naan wax ni Dëkk bi dëkk gu ma xam la, yàgg fee ñëw di fi fanaan, yeewu am jafe-jafe ci ndox gu ñu sangoo. Kon xam naa problème mu dëkk bi.
Ñaari programme yi nag, benn bi ñi ngi naan ko Progrès, beneen bi CPS. Progrès mooy jàppale acteurs yi ci tàggat leen ak gunge leen ci wàllu financement. CPS nag mooy coopérative productive solidaire, moo leen nar a dajale ñu boole seen doole, su ko defee xëy yi mën a yokk, koppar gi tukkee seen liggéey tamit mën a takku.
Dañ ko fi lancé rek symboliquement, waaye programme boo xam ne Sénégal yépp la concerné. Dama ne réew kenn du ko dëbadaaxe, dañ koy tabax. Booy tabax réew nag, lay tabax réew dëgg-dëgg mooy koom. Koom mooy boo utee xaalis muy liy jóge ci réew mi, ci seen lempo gi ngeen di fay, wala li ngay dem lebi, wala li ñu lay dimbalee, nga yóbbu ko fu ñuy defee production. Production mooy bay, mooy càmm, mooy napp ak lépp lu niroog loolu. Waaye programme boobu, pour mu doxit, il faut ñu organiser nit ñi ci liggéey. Loolu mooy économie sociale et solidaire. Économie sociale et solidaire, ñu fexe ba nit ñi, rawatina rek ñi nga xam ne ñoom la Yàlla nattu ñu gën a ndóol ci société bi, ñu fexe ba ñoom ñu teg leen ci benn circuit boo xam ne dinañu am financement ci njëg gu cherul. Ñu ne soo koy jox matériel, di nga ko jox ci anam boo xam ne du cher, wala di nga ko subventionné matériel bi, état bi def ci dooleem.
Premier ministre kon faram-fàcce fii li wundu économie sociale et solidaire ak rek ni nguur gi fonkee coopérative yi.
Parce que lu nit booloo rek moo ëpp doole benn benn bu ñu demee seen bopp. Ñu ne lenn rek moo mën a tax nga jëlee nit ki ci ndóol gu tara tara tar, andi ko ci ndóol ba ëllëg nga mën a ko jëlee ko ci ndóol, yóbbu ko ci classe moyenne, mu mën a yor boppam, mooy économie sociale et solidaire. Loolu moo tax nag président Bassirou Diomaye bi mu toogee ne jox naa économie sociale et solidaire importance boo xam ne faw rek ma def ko ministère à part. Loolu mooy docteur Alioune Dione mii ñu ko dénk, moom ak équipe am, ñu ciy def liggéey bu mucc ayib. Kon lii mooy économie sociale et solidaire. Di gërëm it gouvernement italien bi nga xam ne ñooñu ci jàppale, may ñu ci doole. Ñun ñëpp ñu ànd takk suñu ndigg, ndax Sénégal ñoo ko moom, te bu soobee Yàlla dinañ ko teg ci yoon ba ñëpp gis ci seen bopp, ci jub, ci jubal ak ci jubbanti. Asalaamaaleykum.
Ay junni junni CPS lañ nar a taxawal Sénégal. Progrès nar leen a taxawu ci région yu bari. Waa ANER ñoom it dugal seen loxo ci liggéey bi, jaarale ko ci convention bi ñu xaatim. Laata premier ministre di dellu, joxe na fi tamit ay jumtukaay yu soxal lool groupement yi nekk ci xolu économie sociale et solidaire.
Ay moo dañuy des.
Salaam salaam gars yi, jaar naa tout le monde, den jox seen wàccuwaay. Jub jubal jubbanti gaa ngi def effet de, macha Allah. Jub jubal jubbanti gi mi ngi def effet, parce que pôle judiciaire bi mi ngi def liggéey bu am solo, bàyyiwul kenn, sportif yeeg politiciens yeeg ñëpp, képp koo xam da ngaa nekkoon ci lu la neex di nga fa jaar. Parce que tey fédération karaté du Sénégal, président ba, secrétaire ba ak trésorier ba, ñoom ñëpp dik convoqué na leen. Jub jubal jubanti bi, maanaam pôle judiciaire wax na dik mu convoqué leen ndax nun yore woon xaalisu fédération karaté bi. Kon nag jàpp naa ne jub jubal jubanti gi day law, bàyyiwul kenn. Farba nag li tax affaire am bari woon coow, day politicien. Tahirou Sarr di homme d'affaires bu bari xaalis, fay ay chroniqueur ak ay journaliste, waaye kuy dem ba ci sportif yi, yaakaar naa ni bàyyiwoo kenn. Kon képp koo xam da ngaa nekkan ci lu dul jub, du jubal, du jubanti, fan yii boo tëddee doo nelaw. Kuy dem bay lëñ bët fédération karaté, parce que fédération karaté ñu bari yaakaaroon nañ ni amul sax, ñu baree bari yaakaaroon nañ ni amul, ndax li nga koy dégg bariwul. Ku dem bay dugg foofa nag di fa gëstu, bay convoqué président ba ak secrétaire ba ak trésorier ba, yeneen yi du mat a wax. Waaw, kon jub jubal jubanti gi, macha Allah, mi ngi def effet.